Bu ko yóbbu waaye ju baax bu ko yóbbu yàlla moomoo ko.
Ah, teg ko fi, bu ko yóbbu alalu mbooloo. Ah, kenn du ko fowe.
Bu ko yóbbu.
Alalu golo nag.
Sa lex ba.
Ca lex ba. Te loolu lu am solo la, alalu golo ca lex ba.
Ca lex ba.
Alalu mbooloo nag.
Loin des yeux, tubaab nee na loin du cœur.
Ay.
Gars yi ñoo mën a wax waxu mbëggeel de. Boo waxee non, tu sais, xam nga bu ma waaji soree, xam nga bëggante bi, ah donc.
Amour à distance nga am foofu.
Waaw, amour à distance.
Mame Mbaye, loo koy xoolee?
Dafa am ñoo xam ne dañu koy dund.
Am na ñu ko mën a dund, waaye am na ñu ko mënut a dund.
Seen bëggeel yëpp téléphone. Ak Saint-Valentin bii di ñëw.
Massa.
Am na ñu ko dul fete, xam nga lool.
Waaw.
C'est un choix de vie.
Am na ñu ko dul feete.
Saint-Valentin nañ ci nar a teg ay nit dil ba nga ne la leer.
Mbaadu da nga leen di Cour des comptes.
Suñu Saint-Valentin bi c'est du copier-coller de.
Mbëggeelu sàccee.
Waaw.
Ñun xamuñu woon lool, ci nasaraan si lañ ko jëlee. Waaw.
Saint-Valentin.
Saint-Valentin ci nasaraan si lañ ko jëlee. Du sunu aada, du sunu culture.
Et puis c'est une fête commerciale.
Ouais.
Mais tamit dara garaaw, ñun chaque jour dañuy bëgg, dañuy bëggante.
Mais loolu aussi dafa am solo parce que day permettre PIB bi di aw dunu quoi. C'est comme ay Tabaski, Korité.
Waaw aussi.
PIB, c'est important.
Njëndum fleur ak ñoom seen.
Ah,
Ñax bi day dox de.
Ah, dem ci restaurant yi certainement.
xam nga marketing, dem ci restaurant yi, voilà.
Dem ci restaurant yi, xam nga.
Wala mais tout ça, mais c'est
Et puis l'habillement, gars yi rouge noir bi
Eh mais léegi
le
dara.
sénégalais xaaratuñu Saint-Valentin pour dox ci
PIB la,
Waaw.
loolu.
ça permet
Non mais xam nga
Vraiment, vraiment, oui,
supermarché yi, femmes yi di jaay fleur, femmes yi di jaay fleur fële
oui.
Xoolal foofa nekk mu ngi jàng.
ci magasin yi.
Waaw.
Loolu la. Xam nga, c'est vrai que gars yi dañuy kii, mais
Sénégalais xaaratuñu loolu.
Mais nag ce serait bien que chaque Saint-Valentin, borom kër bu nekk wala un compagnon bu nekk offrir peut-être lu jigéen ji mën a jëmbat ci rose. Pas que qu'un bouquet, mais peut-être waaw, mu symbolique bu koy jëmbat dina ko roose, da koy jàngal mu roose mbëggeel gi.
mu symbolique quoi. Mu suqat mbëggeel. C'est vrai de, parce que tamit gars ñi bu ñu demee ba yenn année de mariage dañuy foog na ne jeexal nañ.
Waaw.
Te mbëggeel aussi des koy suqat, di ko joxaat, di
Waaw. Di renouveler.
Et tey mbëggeel la
renouveler.
Man de man, chaque jour c'est Saint-Valentin chez moi.
xew.
Très bien.
Ah oui.
Je préfère
Oh madame.
Ak a jonge.
marquer l'anniversaire de mon mariage que ma fësal Saint-Valentin.
Ndax booboo jaral kii sax.
Mais c'est parce que aussi dans la religion chrétienne, il y a un accompagnement avant le mariage à l'église. Il y a une école, une étude du mariage qui est faite.
Oui, bien sûr. Bien sûr, bien sûr.
Dañ naan mariage
Donc, tu prends soin de ton
Vous êtes à
projet la au fait.
mariage.
deux, voilà, et puis on vous explique voilà, des choses que vous n'avez pas compris, ou bien, etc., etc.
Voilà. Voilà.
En tout cas, voilà.
Ak mariage projet la.
En tout cas Saint-Valentin moom, commercialement parlant,
Ouais. Ça a un apport économique.
Ça marche.
ça, non, PIB la, comme Tabaski, hein, Korité, gis nga Tabaski, les tailleurs, les vendeuses de tissus, ay kii, les vendeurs de moutons, ça bouge.
Ouais.
Mais c'est affaire de capitalistes.
Non.
Ce sont les capitalistes qui ont créé tout
Ouais, bon,
Mambay daal du ko wax
ça
c'est les
déet.
pour...
libéraux, les libéraux, les libéraux.
Mambay xam na si dara.
voilà. C'est de grands moments de consommation.
Saint-Valentin.
Waaw.
En tout cas daal, mais
Waaw, waaw.
Te nga bëgguma sa jikko.
li am solo mooy boo leen bëggantee, am foo leen jaar ba nekk, am foo leen toll, gone yi màgg.
Waaw.
Day baax tamit mbëggeel googu ngeen koy suqat.
Non, day dund, day ko ne di dund.
Dafa war di dund.
Waaw.
Mais gaa ñi bu ñu amee benn doom ñaar rek, mbay nee nañ mbëggeel ga jeex na. Déedéet waay, dee leen neexal sëy yi
Billaay wallaay.
Mbëggeel yi commencé ruus.
tey neexal jeeg ji.
Mais loolu souvent c'est côté jigéen ñi la ah. Parce que bu ñu amee benn doom, ñaar doom, dañuy bàyyeeku, alors que jëkkër moom à chaque fois boo koy gën di bàyyi xel rek,
Góor ñi ñoo dul neexalaat.
Ah,
da ciy gën a
Waaw, ku ràcc jëmale sa boor bu yàggee mu dëll.
Mais est-ce que non, day fekk tamit jëkkër ji bàyyi xel soxnaam.
jabar ji.
Voilà,
Waaw, mais xam nga
Parce que ni jabar war a
jigéen boo ko bàyyi xel mu toppatoo boppam.
góor day wuti xaalis rek, day wuti xaalis
jonge noonu la jëkkër war a
Oui,
andi
jonge, n'est-ce pas
tout à
ci kër gi.
Fofana?
fait.
Ah
Non, vice
Ah ben
voilà.
versa. Vice versa, góor daa war a jóge,
Plateau
Jongante
jigéen jóge.
Saint-Valentin nga fa bëgg a def.
réciproque la.
Oui, cette réciprocité.
voilà, ça doit être réciproque.
Réciprocité boobu am ci
Ëpp sàcc.
Waaw.
diggante askan wi ak ñi leen di jiite.
Belle transition. Fofana mi ngi doon transition en fait.
Très bien, transition laa doon ut. Maître, réciprocité boobu moo tax ñun ñu ubbi suñuy gët di xool.
Dëgg la.
Ndénkaane gaa koo wóolu. Waaye nag alalu mbooloo kenn du ko fowe.
Dëgg la.
N'est-ce pas, Fabrice?
Ah,
Ministère de la santé nañuy demaat tey.
ay waay.
Tey topp nga leen te.
Parce que nag foofu ministère boobu moo nekkoon à l'avant-garde de ce combat, si vous voulez, de cette lutte, muy xeex bi nga xam ne ñi ngi ko doon xeex Ak feebar bii nga xam ne tukkil na àdduna, mu di mbas mi. Ministère de la santé, giraawaal yi dafa bari. Met la ma leen fi wax lépp sax, boo xoolee li ci ëpp ci rapport bi, ñoom ñoo ci ëpp wàll. Au-delà bien sûr de certains ministères yoo xam ne bien sûr am na ay fautes de gestion, am na doxalin goo xam te ne ni jaarul ci yoon. Mais bii li ñuy waxtaane tey ci ministère de la santé mooy ay fonds yoo xam ne dañ ko jox ay structures, bien sûr, yu bokk ci ministère ba, te gaañu justifié wuñu. Jël nañ xaalis ba encaissé, nee nañ dépensé nañ te justifié wuñu. Ndaxte ba mbas mi ñëwee, dañoo jël ne gaañi daal bu ñu nekk fii nii di xaar, prise en charge bi dafa war a gaaw, yenn dépenses yi mënul xaar ci loo xam ne feebar boo xam ne du la xaar, mi ngi décimer pratiquement toute une population. Dage ba jël xaalis commencé duut direction yi.
Les DAGE.
Encore les DAGE.
Toujours les DAGE.
Ma lire.
Séisme en Turquie, 368 morts.
La ilaha.
Suuf saa yëngu.
Séisme en Turquie.
Yàlla na Yàlla yërëm leen.
Amiin.
Ñu sàkk.
Donc Turquie moom est en deuil.
Ah oui.
Deuil national en
deuil national.
Drapeau ba.
En direct fii la mburu mi di xoyom xoyom.
Dañ la koy jox à temps.
Jàppee leen ko noonu.
Léegi fu koppar bi dugg ñu ne.
Gaa ñi ba ñu jëlee koppar gi, jox nañ yenn direction yu bokk ministère de la santé, jox nañ région médicale, jox nañ district sanitaire yi. Région médicale, ma rappelé na 14 nañ. Mooy région bu ne nañ def région médicale, bien sûr moom moo yor lépp lu jëm ci wàllum district sanitaire yi, centre de santé, yenn yeeg ñoom seen yi ngeen xam. Ak waa Institut Pasteur, ñoom it jot nañ. Waaye cour nee na ci yorin gu sell boo xam ne gaa ñi war nañ ko doxalee te muy lu jaar yoon, ñu tuddee ko reddition des comptes. Mais bu ñu la joxee koppar ba pare, la war moo di ne da nga ko war a justifier.
Dégg la. Dégg la.
Waaye loolu fekk ci gaañ. Cour nee na ci ay base de données boo xam te ne nii DAGE bi jox na ko, mais nee na ba mu gëstoo gëstuwaat, xool xoolaat, lëj bët lëj bataat, gis na ne gaañu ñu ci bëri kat. Mais boo xoolee diggante 2020 ak diggante 2021, mais yëf yi dafa gën a doy waar. Te moo ne de amoon na benn circulaire bu doon wax ne ci 2 weer bu ne 10 fan yi ci jiitu da nga war di yónnee pièce muy lii firndeel ne xaalis ba bañ la ko joxee lii ak lii ak lii ak lii nga ci def. Mais gaañu topp ñu loolu. Ci loolu ñu defar tableau. Cour nee na ci atum 2020 avance yoo xam ne jox nañ ko direction yi mi ngi toll ci 3 milliards ak lu teg. Mais cour nee na 950 millions kenn justifié wu ko.
950.
Millions.
Presque un milliard.
Yu manqué 50.
Presque un milliard.
Déet, yéen kay ubbi may leen ma nopp garab bi nopp bu baax bi rek.
Non, mais benn laaj laa am. Damay laajte rek ah. Non, foofu.
Waaw.
Donc loolu yëpp ci rester chez vous.
Kese.
La xewe.
Fabrice, restez chez vous.
Loolu daa bari di.
950.
Te loolu 2020 la.
Di pàccu international.
Man de
2021 ñëwagul.
Ñëwagul, baal
Man de à chaque fois damay comprendre li tax variant yi di bari rek.
Omicron, Delta.
Delta xaalis bi daa bari de. Bu fekkee variant bu génnee xaalis bi di génne.
Bi la benn variant bu génnee lii yëpp.
Yàlla.
Xam naa variant yëpp ça s'est arrêté bu xaalis bi jeexee rek, foofu la variant arrêté.
Man see jox sama wàll, man mi nga xam ne chaque 11 heures ma taxaw daan communiquer. Dama communiquer bañ may oowee Covid. Te maa ngi nii nii laa taxawee.
Point Covid.
Point Covid.
Tamit ma communiquer ba dog.
Te gisuma dara nekke.
900 millions.
Mais On en rigole, mais.
Déjà.
900 millions.
Presque un milliard.
Ci direction yi laa nekk gum, direction yi.
Direction kese.
Direction de la prévention, direction santé publique, direction nangam, direction nangam, direction nangam, direction nangam. Ministère ba sax chrono nan la tuddati, direction yi ci boppam dañoo mujj daal di bari. Te loolu lu jar a xoolaat la, parce que ministère bi dañ ko tas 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 ay direction.
900 patates.
Loolu beneen débat la.
Loolu après la.
De la lutte contre la maladie, de la prévention, de la
Waaw.
Du
Loolu beneen
épidémie.
De l'épidémie, du vaccin, direction du vaccin, Direction de la qualité de l'air, tout yëpp ci.
Kii couche vulnérable.
Loolu Loolu beneen vague bi la.
Action sociale.
900 patates.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Ca Yàlla.
Jël ma kii yónnee message naan ma marché zinc yëpp ngir riir.
Yaa ko riiral de.
Yàlla bëri na sutura.
Réeru marché zinc.
Wóob sàccee gi de mbay. Cour nee na 2021 direction yi jot nañ 4 milliards
Cay.
658 millions ak lu teg aslëf.
Cay. La ilaha illallah.
Waaye cour nee na 394 millions kenn justifié wu ko. Xam nga lii tamit problème la. Ñu ñëw ci hôpitaux yi. Cour nee na 2020 jot nañ 1 milliard 148 millions 905 mille, waaye 23 millions kenn justifié wu ko ci 2020. 2021 jot nañ 3 milliards 232 millions ak lu teg. Cour nee na 1 milliard ya 900 millions yi moom kenn justifié wu ko. 3 milliards ba ci 1 milliard 900, presque 2 milliards. Ñoom xanaa benn milliard rek nañ justifié. 2 milliards rek kon neen naxasaay na.
Te du lu ndaw sax.
Ana xaalis bi?
Enveloppe en état de grossesse.
Ana xaalis bi?
Non, Mais déglul hôpitaux yi. 3 milliards 232 millions. Montant non justifié 1 milliard 905 millions, presque 2 milliards.
2 milliards.
Ñoom ca tóoba moom ñu ngi ci 58 %. Avance aux régions médicales 14 nañu woon, 14.
Diwaan bu ne ak région médicale am.
Kes waaw. Boo xam ne moo yor yeneen structure sanitaire yu ndaw ndawaan yi, booy bind bon de commande ak ñoom seen ñoom nga koy yónnee ñu mën la jox yenn garab yeeg. Donc lépp fa nañ ko doon centraliser. Cour nee na jot nañ 666 millions, waaye 56 millions furaas kenn gisul.
Daana xidi.
Amul justification.
Amul justification. 2020, 2021 ba léegi ci avance aux régions médicales nee na jot nañ 560 millions, waaye 183 millions nee na may kenn justifié wu ko.
Waaw, ñoom wax dëgg ñoom xanaa justification de dañ ko allergie.
Xëy na.
Léegi nag loolooy wax.
Xëy na.
Jot xaalis neex na nag, waaye nag fa nga koy dugal faw nga wax ko nag.
Mais et puis ça, c'est les règles les plus élémentaires en matière de comptabilité. Ñëpp xam nañ ne xaalis ku la ko jox, comité de gestion ak fu mu mënti doon, mais xanaa di nga leen ne lii ngeen ma jox, lii laa dépensé, lii moo ci des.
Wax dëgg Yàlla.
Mais mbas mi la, xam nga mbas mi rek.
Non, seen diggante Justificatif bi dafa amoon distanciation sociale.
Non, urgence, urgence, urgence. Non, urgence, urgence.
Xam nga mbas mi moom amoo droit jige kenn.
Nga ne Simon?
Distanciation sociale.
Ci diggante justificatif yi.
Ñi war a justifier ak seen justificatif.
Mbas mi la rek, mbas mi la.
Distanciation sociale.
Lépp resté chez vous.
Restez chez vous, waaw.
C'est gravissime quand même, hein, parce que ça relève d'une certaine prétention dans la gestion et c'est
Bon, on attendra.
La suite.
Ñoom li ñu lay.
Seen tontu.
Seen tontu.
Dana ci ñëw.
Non.
Dina ci ñëw.
Présumé.
Dina ci ñëw. Parce que jusque là c'est présumé. Kenn waxu leen ne ñoom ñoo jël.
Kenn waxu leen gomel.
Léegi cour nee na fii lu tax mu bëgg nit ñi bàyyi fi xel moo di ne nee na boo seetloo tableau bi ak li ma leen fi nettali lépp, nee na 2020 téeméer boo jël 21 la woon ci xayma ci montant non justifié, mu di alal bi nga xam ne jot nañ ko te indiwuñ ci benn firnde fu ñu ko dugal ak nan nañ ko def. Mais cour nee na li ci gën a garaaw moo di ne 2021, mais yëf yi dafa arrêté wul ba sax dafa gën a jéggi dayoo, parce que bu fekkee 2020 yéen doxal ngeen, jaarale woo leen mbir yi yoon, mais xanaa nag 2021 ngeen rattrapé wu.
War a jubanti.
C'est vrai.
War a sax jubbantiw, war a mun a xoolaat sax defaraat seen toogaay.
Ah, est-ce que ñoom jàpp ñu ne ñoom niñ jaar yoon la? Parce que tamit 2020 boo defee kenn waxu la ne fi nga jaar du noonu. Boo ñëwee fa nga jaaroon ngay jaaraat rek.
Non, parce que foofu objection, cour dafa ne foofu pourtant DAGE bi topp na leen di leen relancer par rapport ak pièce justificative yi ñu war a indi.
Kon daal bi wàccoo na ak ñoom.
Ah, mais loolu est-ce que doy na?
Laaj rek nga mun.
Déet.
Doo topp nit ki ak yet di ko dóor nekk andi par force pièce.
Ah ah.
Bu la joxul pour justifier la nga ko joxoon,
Nga bind.
Waaw,
bu ko joxaat li mu lay laaj.
Waaw, boobu d'accord naa ak yow.
très bien, justement lu foofu muy
Du genre bor du am rek.
Waaw, d'accord na.
erreur bi foofu la, parce que bu fekkee da nga jox nit, jox naa la montant, laaj la pièce justificative
Waaw, d'accord naa foofu Simon yaay na ma.
Noo ko dépensé, indil ma ko.
noo ko dépensé, ma war a xool certificat de conformité entre li nga ma jox ak la nga xam ne moom nga
Waaw.
Ndax méngoo ñu.
dépensé ak ñoom seen. Bu ma paree defar PV, mais loolu man mënuma entrer en possession justement de ces pièces là, mais man du ma ñëw di la joxaat xaalis.
May tibbaat di la joxaat.
Waaw, loolu de dëgg la nag foofu de.
Damay téye sama loxo.
Foofu moom tëj
Léegi nag diggante 2020 ak 2021 giraawaal yi daa gën a doy waar.
ku def.
Ah oui, cour léegi nag problème bi mooy est-ce que finalement met lii nekkul ne benn vieille habitude boo xam ne yàgg na am dans l'administration sénégalaise?
Ñàkk justifié.
Ah waaw, ñu di la jox, di la
Ñu lay jox.
Mais et pourtant ay fonctionnaires, c'est des fonctionnaires.
joxaat.
Oui.
Fonctionnaires commis de l'État, yow genre yooyu.
Et puis des na, dama koy yemaleegum fii nii rek en attendant met joxe son commentaire ak le tonitruant Fabrice Nguema. Mais yëf yi des na parce que am na structure yu bari yoo xam te ni cour bi dafa dressé tableau wax ne ñoom ñëpp dañoo jàddal, kenn teguwu ci yoon, parce que montant yi nga xam ne jox nañ leen ko te justifié wuñ ko.
Dañoo le problème qui se pose mooy muy DAGE di comptable ak ku mu ci manti doon, ñoom ñoo gën a xam ne xaalis bu dugg traçabilité bi dañ koy soxla. Alors man mënuma comprendre nga dugal xaalis ba noppi nga jox nit ki xaalis, andiwul benn document wala luy wane ne kon fii laa jaarale xaalis bi, ñii laa ko jox, pièces yi lañ ma jox, après nga war a génnaat xaalis joxaat leen. Léegi yow kon yow ëllëg luñ la wax yow la. Ba pare ñaa nga jox xaalis bi, est-ce que ëllëg di nga leen mën a toppaat buñ bañee ne duñ la joxe ay pièces? Parce que ñu ci bëri ñiy encaissé ba noppi te andi ñu seen pièce justificative, loolu boo leen laajee lan lañ la wax, dañ naan xaalisu askan wi la. Ñenn ñi am na explication boo xam ne loolu lañ la wax. Xaalisu mbas mi la, dañ ko joxoon nit ñi pour dimbalee leen que man aw ma dara lu may rendre. Ñu si bëri ñoo la ñuy wax. Et puis est-ce que noonu léegi en retour, est-ce que DAGE mën na topp ñooñu ba ñu jot si ñoom kayit wala pièce justificative yi, wala rek moom foofu lay toll?
Xam nga daaju ministère de la culture bokk na ci lu ko dal loolu.
Loolu.
Ñoom ñëpp ku ci nekk joxe nga wane ne kat man mii DAGE bi jox na ma nangam ci xaalis.
Kooku ku kan la ku jënd tricycle affaire yooyu.
Non, loolu mine et géologie.
Non, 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 culture la boobu.
Ku jënd tricycle du moom damay laajte dong daal.
Mais ñi encaissé ñoom dañ ne xaalisu mbas mi la, xaalisu Macky Sall daf ko jàppale artistes yi wala ko jàppale askan wi, donc amuñu dara lu ñuy delloo.
Oui, am na ñoo xam ne dañoo ne ñoom Orange Money nañu yónnee xaalis, mais foofu fan ngay amee justification pour indi?
Waaw. Ah si, da ngay photo.
Ah mais photo, mais nga capturer message bi,
Da ngay photo. Da ngay capturer
Mais
capturer message bi
capture écran, capture écran.
léegi nag.
Waaw.
Léegi nag loolooy problème.
Capture écran am na.
Capture écran xam nga am na, mais ña nga yónnee ñëpp te nangu ne jot nañ, mais léegi nga bëgg a capturer lépp indil leen ko, loolooy wax.
Waaw. Waaw. Ah, jaar na ko de bu dee justification jaar na ko de.
Il faut juste voir l'opérateur. Il faut juste voir l'opérateur parce que s'il y a qu'un seul numéro de rétribution moom moo doon envoyé l'opérateur et mën na la
boo xam ne mooy.
Non, lii doxul foofu
indi traçabilité.
Mais alors
doxul.
Non, doxul, doxul.
commentaire, non loolu kii la woon Mambay lu mu wax la rek moo tax ma ko
Waaw.
Mbaa du borom tricycle yi.
tuddoon. Non, kooku mine et géologie ñoom Sophie Gladima.
Xam nga ci affaire gestion état bokkut ak asma mi nga xam ne dafa am dépense am.
Waaw.
Dem marché, dem duggi. Foofu moom da ngay waxaale jënd, def sa panier wala def sa siwo, dellu sa kër togg.
Wala c'est les quêtes.
Mais lii ay këyit la yoo xam ne dañ la jox xaalis, bañ lay jox dafa war a am trace mu feeñ ne jox nañ la. Jox nañ la pour nga def ci nangam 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 sàngam, demal nga indil ma la nga ca def, da nga ko war a justifier ci këyit.
Bu dee ay facture, ma dem ci Mambay mu jaay ma, Mambay na ma defal facture. Bu dee lu ma jox Fabrice la pour mu yóbbante nangam, Fabrice na ma defaral këyit, man ma mën a delloo Mamadou Fofana ne ko kat 100 francs yi nga ma joxoon, lii laa ci dépensé, dépensé naa ko nanga ma ko waxe woon, wala lii lañ ci prévoiroon, li koy firnde la ngi nii. Sur cette base, Mamadou Fofana bu ko neexee mën na am conformité, xool nu muy def ak Mambay wala Fabrice pour vérifier. Bu dee méngoo na, xayrul. Bu dee jar na décaissé waat, tant que justifié woo la nga lañ la joxoon pour nga dépenser ko, normalement xaalis waratu mën a génnaat. Fii sax xanaa boo demee, maa ngi wax waxi marché yi, mais boo demee ci grande surface yi, au moins di nga présenter benn ticket de caisse: jënd naa nangam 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 nangam, wàccel nañ ma. Te foofu sax souvent boo soxlaa facture dañ la koy defal la nga jënd. En plus ticket caisse bi mën nga amaale facture. Mais doxalin yii nag, ah man day justificatif ci administration dafa war a am, surtout koppar goo xam ne ñëpp ko bokk.
Faute professionnelle la.
Ñëpp mën nañ ko def ba mu des waa ministère de la santé. Mais justifier, ñàkk justifier lu toll ni milliard wala lu ëpp milliard, ça c'est un problème. C'est un vrai problème. Te xam naa recommandation itam am na lu ñu leen ci wax, nañ ci bàyyi xel.
Dinaa ci dëkkaat suba, dama koy yeggali.
Inch'Allah.
Ndax la ñu justifié wul fu mu dugg, il faut tam loolu leer. Et j'ose imaginer que xëy na demul seen poche.
En tout cas, Covid Gate, Le mouvement Suñu Milliard du Reste dépose une plainte populaire devant le procureur de la République ce lundi même.
Ci li ma yaakaar. Ce lundi.
Ah, ce
Et cette plainte populaire moom la ñuy defaale dans tous les départements. Tribunaux départementaux yëpp, normalement il y a des associations citoyennes ak yooyu, société civile, nañ leen ne dem leen ngeen porter ji plainte, parce que askanu moom la ñu tooñ.
Dëgg la,
Voilà.
Waaw, ñàkk justifié wala luubal wala def ci mbir jaawatle kook sa poche, poche état ak sa poche, ça c'est grave. Jusqu'à ce que peut-être s'il y a des actions en justice, ñu xool fu muy mujjee.
Ah, en tout cas Rapport baa nga ca kanamu procureur.
Merci beaucoup.
La ca des nag mooy mu entrer en action. Bu ko defee maa fi jaaroon. À demain, incha Allah.
À demain pour Obsati, vous restez en notre compagnie pour cette revue des titres ci kàllaamay Kocc Barma, ànd si ak le Jaraaf de Rufisque, Mambay Ndiaye et non Niang.
Du ñaa benn yoon, Njaay la de. Sama Njaay bii.
Cap-Vert.
Njaay bi dafa diis. Bopp ba tànk kaw weer.
Cap-Vert.
Comme ni ngay wax, nuyu naa leen sama mbokk lébu yi nga xam ne.
Cap-Vert.
Bopp ba tànk la ñuy kiiwee.
Ouais, Cap-Vert.
La ñuy dégloo.
Macha Allah.
Cap-Vert.
Ñoom Sama mbokk Kumba Lamb yi.
Bopp ba tànk.
Sama mbokk Maam Njare yi. Sama mbokk Kumba Kastel yi. Sama mbokk Yoof ñan la moom Maam Njare.
Maam Njare.
Voilà, Lëg Daawur.
Kumba Ba.
Diwaan Ndakaaru.
Ah.
Kumba Bang sa Ndar.
Ah waaw, dañuy continuer Sénégal, Mam Mendis.
Maam Mbindis.
Mbossé.
Sa Fatick.
Mbossé.
Mbossé sa Kaolack.
Ah waaw.
Ah.
Waaw.
Ah, Mantulli. Moo ngi ca Bargny.
J'adore.
Sama mbokk lébu yi.
Waaw.
Danoo riis nag. Danoo riis si bépp boor.
Kumba Castel ñoom ñëpp.
Kumba Castel waa sa gore.
Ñoom Benn rab bu góor mu ne.
Nuyu nañu leen ñoom ñëpp. Dëkk daaw maa la wax lii. Dëkk daaw.
Moom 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 rab yu jigéen ñi.
Mooy góor.
Waaw.
Moom yooyu.
Ak a jonge moom lépp.
Waaw.
Moom lépp.
Waaw.
Ak a muus.
Waaw.
Ndekete maa ngi door a comprendre suñu problème.
Kon comprendre nga.
Dëkk daaw.
Maa ngi door a Waaw.
Ñun lébu yi gis ngeen nu mel. Très bien.
Tubaarkàlla.
Ah, tarkal. Ay jo nuyu nañu leen yéen ñëpp nag waxtu wi jotee.
Bokk séeréer ngeen xam ngeen
Non, lébu séeréer la.
Waaw, Cap-Vert.
Lébu séeréer la.
Lébu séeréer la.
Waaw.
Mooy séeréer yi jóge woon fële ñëw ba ci géej gi, mënuñoo traversé.
Nee na la.
Ça c'est vrai.
Ñenn ñi toog, ñenn ñi delluwaat wuti feneen.
Au ministère de la Culture, il y a bel et bien des décharges des bénéficiaires et des copies de transfert.
Ah, kon kay baax na léegi, ñoom kay jaratul wax kon.
Kon baax na.